Nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax.
الحمد لله البديع الأكرم وصلاته أبدا على الماء الكريم. الحمد لله البديع الأكرم وصلاته أبدا على الماء الكريم. للمصطفى بهر الندى ليس العدا أهدي صلاة مع سلام المحكم. هذا النبي المنتقى ما لم يكن لمفضل عند الحكيم الأحكم. مدى البديع جماله لمحمد ونواله.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk talib yi nuy bàyyi xel te di ñu seetaan à travers Al Khadimiyyah TV, ñoo ngi am mbégte lool di sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ci may gim nu may nu fekke bis bu am solo bii nga xam ni moom la ñu doon waajal am at, di ko waajal ay weer, di ko waajal ay fan, ba Yàlla dimbali ñu ñu yegg si ci bis boobu. Mbokk yi, bis boobu nag mooy bisub màggalug Ceyeen Jolof, di bis bi ñuy fàttaliku Soxna Faty Issa Diop mi nga xam ni mooy wayjur ak Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Waaye di bis bi nga xam ni itam ci la ñuy ñaanal Serigne Fallou Sy Dieye moom Serigne Mahamadou Awa Balla mi nga xam ni mooy jàmbaari maamam Soxna Faty Issa Diop, jàmbaari borom Daarul Moxti, waaye di jàmbaari ki nga xam ni mooy Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacké. Mbokk yi, tey jii nag yem ak 13 ci weeru janvier ci atum 2024, noo ngi fas yéene ànd ak yéen ci màggal gi ci Al Khadimiyyah TV. Mbokk yi, xam nañu ni ci annonce ba, ci plateau spécial yi, ba ci màggal gi, Al Khadimiyyah TV lépp yéen a ngi koy dund. Noonu la ñu ko fas yéenee continuer. Jamono jii ñoo ngi ci 11h ci suba. Jamono jii nag mbokku taalibe yi ñi ngi bàyyi ko fenn fu ci nekk di jawal si ci barab bu sell bi di Ceyeen Jolof, waaye ci barab bi nga xam ni fii la Soxna Faty Issa Diop tëdd. Mbokk yi, jàmbaar ji tëdd ci sunu ginnaaw, Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, ci atum décembre 1907 la ko fi sëriñ bi dël. Ba mu ko fi defee itam, def na ci ay kiimaan yoo xam ni mosu koo def ci keneen. Mbokk yi, barab bii ci ginnaaw, ku bëgg a gis ci kaw suuf benn barab boo xam ni fa la Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim toog yëkkati nit dugal ko ci biir bàmmeel, doo ko gis fenn ci àddina, ci barab bii rek nga koy gis. Waaye barab bi itam sëriñ bi def na fi atum 1907 ba 1912, muy 5 at. Waaye barab bi fa tabarakallahu, sëriñ bi nee na jàng na fi 1000 kaamil ci làmmiñu boppam. Fi la Cheikh Mouhamadoul Fadil Mbacké tarbiyo, ci la sëriñ Mor Roqi Bousso tarbiyo, ci la Cheikh Mouhamadoul Moustapha tarbiyo ak mag ñu baree baree bari. Waaye mbokk yi, ba mu fi nekkee ab diir ba àgg ci atum 1907 décembre, ci la woolu nag Soxna Faty Issa Diop ngir dëleeg moom li nga xam ne nag moom la ko digoon, muy maa lay def ci bàmmeel. Loolu moo waral nag nemmiku nañ bi nu ñëwee ci barab bi, mbokk taalibe yi bàyyi ko nañ fu ne ñëw amal seen ziyaar. Gis ngeen imam Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Mahamadou Awa Balla Mbacké mi ngi noonu du génn. Waaye gis ngeen itam mbokk yi bàyyi keew fu ne di ñëw di ziyaare ji. Fii ci sunu wetu càmmooñ, way juru Serigne Issa Dieng borom Jenn ak Lagan, moom itam moo tëdd fii ngir boole gi nga xam ni moom la leen Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul boole. Waaye Serigne Mbacké, fii nu nekk itam kenn ci njabootu Cheikhul Khadim ñu koy wax Serigne Abdou Khoudous Mbacké, Soxna Fat Jaxate mooy way juram, Serigne Modou Absa Jaxate mooy maamam, waaye doom la ci Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Mi ngi fii ci kanamu maamam Soxna Faty Issa Diop tëdd. Barab la boo xam ne daal barabu ziyaar la, barabu ñaan la, barabu nangu ñaan la. Moo tax gis ngeen mbokku taalibe yi bàyyi ko fu ne. À travers Al Khadimiyyah TV nag fas nañu yéene lépp lu ruuse Ceyeen Jolof ngeen koy dund à temps réel. Tàmbali nañu màggal gi, danañ leen wan ziyaar yi ba ca cérémonie officielle bi ni ñu ko daan àndee yow at mu ne, ndax kenn ku ne xam na ni lépp luy patrimoine ci yoonu murit boo ko dee wër demal Al Khadimiyyah TV, da nga ko fa mën a fekk. Loolu mooy suñuy tànk ci Ceyeen Jolof. Ñu dem xool ziyaar bi, Xool gan ñii ñëw tey Thiéyène Jolof ak yan kàddu la ñuy yëkkati. Bu ñu noppee danañ leen digtal lépp, incha Allahu rabbi, à travers Al Khadimiyyah TV. Sëñ Mbacke, noo ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla defal la tawféex ci taxawaay bu am solo bii ngay taxaw ci Thiéyène Jolof. Te la ca jiitu lépp mooy lépp loo xam ne dañ koy tudd di tudd Serigne Touba, waxtu wu ne yaa ngi sol sa tàll ngir man koo yaatal, ngir taalibe yëpp man cee jariñu. Ñu dugg ci biir barab bi, xool ziyaar yi, dégtal leen màggalu Thiéyène Jolof édition 2024.
هدي النبي يا ذا الهدى جميعهم وسجاة المختار موجلة الكمي. هدي النبي يا ذا الهدى جميعهم وسجاة المختار موجلة الكمي.
Ba àjjana rek nag. Bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn lu leen di jëmee ci lii.